Mbokk yi, am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, di leen nuyu saa su ne comme fi ñu leen tàmm di leen nuyoo rek, di leen toppal lépp lu nga xam te ne bi mooy làmb wala bokk muy actualité te bokk ci réew mi. Su ko defee rek dañ koy jëlee jox ko ñu ñuy suivre, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, di mën di xaar vidéo yi en temps réel, ngeen di ko am comme ni ngeen ko bëggee. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne bi mooy Lamsar, seet si le grand champion, le professeur, muy Tidiane Faye bu Lamsar. Fas yéene waxtaan ak moom depuis combat am ak Nandi Fall ba léegi ñu ngi soog a jàkkaarloo, te gis nañ combat bi li ci xewoon lépp. Fas yéene si waxtaan ak moom ak fi nga xamante ne bi fi la réew mi toll, mooy ko suñu gaynde yi nga xamante ne bi ñu ngi foofee ca kan ba ca li nga xam ne mooy Côte d'Ivoire di jongante. Fekk naa ko nag sol na li nga xamante ne bi mooy drapeau Sénégal, muy maillot bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre. Champion, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaar, professeur.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Grand bi, sant Yàlla, julli sama bi, sant suñu ñaari waajur, sant waa ETDR Média, di leen bëgg, di leen siyaar, di ñaanal suñu lions yi nga xam ne ñoo dem kaan ba, ñaan leen Yàlla may ñu ndam ci combat bi. Gisu ko tey ji nii ñuy def nii ñu ngi waajal di leen jàppale rek. Waaw, non, xam nga rek yaa ma gën a xam yooyu mënut a ñàkk. Waaw, parce que ku mën li ko Max di waxee rek mënta ñàkk. Waaw, loolay problème bi. Kon nag liñ mën rek moom mooy ñaanal ñëpp, ñaanal leen gaynde yi, Yàlla may leen ndam. Ñu def comme ni ñu ko defoon bii passé rek. Coow li bëri na trop, waaye nag nañ ñaan, parce que ñaan lañ mën, loolu lañ mën. Mayo bii ma sol nag, sama benn doom nday moo koy ñaw, muy Bouba Fall. Numéro am nag 081 09 59, 081 09 59. Ku ko bëgg rek, boo ko woowee si numéro di nga ko jot, te dina la wax fi ngay jaar, te am na yeneen yu gën a garaaw yi muy defal. Waaw, non, loolu garaaw am benn problème, dinaa ko wax mu ñëwal la incha Allah, te di nga ko jël si balaa mardi sax incha Allah rabbi. Waaw, nga da moom ngay sol supporter incha Allah rabbi, waaw.
Mais tey noo gisee tey équipe bi, départ bi pour l'instant? Def nañ deux matchs, def deux victoires. Jàpp nga ni ni mu demee baax na wala am na lu ñu war a dolliwaat?
Waaw, gis nga mbir boo ci nekkee, boo ci amul expérience rek doo jàll. Critique yi bëri na Aliou Cissé, mais teewul mi ngi def. Def coow li bëriwul na ci, du déglu nit ñi. Mais tey jii koo gis xam ne carrément mi ngi waxtaan ak staffam, te li am solo moom mooy jokk, maanaam waxtaan la am solo. Kon mi ngi waxtaan. Équipe loolu mun see ñàkk. Des fois nga gis koo xam ne day nekk en forme, nekk koo xam te ne du nekk en forme. Loolu baisse forme day am ak ki nekk forme. Léegi nag problème moom mooy bu nekkee ñun dañoo nekk, ñoom dañoo nekk, moom dina xam ñu nekk en forme ak ñu nekk forme, te loolu mënut a ñàkk sax. Chaque jour kenn mënut di dem chaque jour, loolu mënut a nekk. Kon da ngay gis ne moom philosophie bi mu yor moom mooy groupe moo def qualification yi, moom moo def qualification yi. Comme def nañ qualification yi, groupe bi def na ko. Léegi li war mooy groupe boobu dañ ànd demoon no kaan ba. Parce que ci esprit yi ci la gën a normal, ci la ñu gën a déggoo. Waaye da ngay gis ne tey ji bu nekkee ne groupe moo def qualification ba pare, nga seppiwaat groupe boobu, ñun andi ñu bees def leen ci. Loolay wax ji nag. Te moom loolu lay def, philosophie boobu comme ni nga koy doxee nañ ko ci jàpp, te xam sénégalais la. Xam na fii 2002 ba ñëpp sitaan nañ ni ñi tax ñu ñàkk. Waaye nag moom mënoon nañ jàpp ne expérience la, waaye lépp ñu ngi koy fay. Ñu ngi koy ñaanal daal fi ñu commencé ni Yàlla ñu yeggale seeg jàmm. Te li moo gëm li mu wax moom mooy benn match andi, ñaari match andi, nee nañ six match moo si, n'est-ce pas? Six match mbaa sept match final yi moo ñu fi andi. Yàlla ñu Yàlla defal sept match yi ba ñib si ak jàmm.
Suñu diggante Guinée.
Waaw, dañuy ñaan comme dëkkandoo lañ. Dañuy ñaan rek may ñu ndam loolu rek, loolu Yàlla may ñu ndam rek, waaw. Ñu def leen 1-0 rek baax na.
Waaw. Kan mooy si joueur ci équipe bi?
Si man nag xam nga rek man moom daanaka Sadio Mané mooy sama joueur. Waaye xale bi soog a ñëw nii. Ah, macha Allah. Waaw, Matar Sarr. Yàlla fal cat. Waaw, gis nga. Waaw, tarkala.
Mi ngi noonu. Kon dañuy profité rek di wax Sénégal, sunu Sénégal ñu ñoo ko moom. Kon tey na ñëpp ànd booloo, bokk ndey bokk baay, tàppe xol yi, ñaanal réew mi, ndax tey xale yi génn réew mi dem di teewal réew mi fu ne, di reyante ndax réew mi. Kon ñooñu war na leen gën a mën a dooleel, gën leen jàppale. Mu képp kuy kilifa diine, muy kilifa aada, na si dolliwaat ñaan pour Sénégal jëliwaat coupe bi foofee ca Côte d'Ivoire, indi ko fi nga xam te mooy Sénégal. Mais bu ñu jógee ci loolu, dugg ci làmb, mooy ci li nga nekk. Jóge nga ci combat bu am solo muy sa diggante ak Nandi Fall. Début à la fin bi nga ko jëlee, noo ko doon waajee? Wàccaay bi métti woon na wala?
Waaw, xam nga comme d'habitude ñun moom daanaka xam tàmm nañ ko te xam nañ ko tamit. Préparé waaj nañ façon làmb bu ne. Kon làmb wax dëgg Yàlla préparé làmb du ñu jaaxal. L'essentiel que actuellement nañ jëlee âge nii nii ak ni compétition ni ñu ci yàggee. Am na ci expérience. Daanaka pour waaj ko du ñu sonal. Danañ xam lu ñu war a préparer ak lu ñu war a kii nii, lu ñu war a dolli. Loolu la rek quoi. Waaw, noonu la demee, waaw.
Tey ñenn ñi tafa, ñenn ñi kat ni Tidiane Faye bi ñu xamoon ak Tidiane Faye bi ñu nekk léegi, ndax tey bu jëlee yenn combat yi du xaw a nekk risque wala mu xaw a métti si moom? Ñooñu tey loolu leen di wax.
Non, loolu day dépendre si ñoom luñ gis rek, luñ gis rek, parce que làmb bu ne ak ni ñu koy waajee. Te yaakaar naa ne làmb ji ni ma bëree barki démb, ñëpp seetaan ko, mbër yi ñu fa yegg yëpp amul kenn ku ci génn, ñëpp dañoo daanu. Kon buñ taxawee wax loolu noonu, dañ leen di bàyyi ak ñoom li ñuy gis, parce que nit ku ne nag, parce que entraîneur yi, li Max war Max Mbargane di wax, entraîneur yi ci biir dañu dafa bëri, ku nekk sa xel ngay gisee. Mais en tout cas ñun ñu ngi waaj. Du Tidiane dugg si làmb ñu ne entraîné wul, du bëree ñu wax ko safaan ba chaque jour ak jom lay génnee ba làmb ji ni muy jeexee, waaw.
Sa diggante ak Nandi Fall, arbitre sifflé génn seen diggante, ngeen def tuuti round d'observation. Ñëwul ma ci biir combat bi ni nga bëri ak moom.
Waaw, boo gisee arbitre daa soufflé, ñun ñaar ñu taxaw, parce que li mu waxoon lañ koy toppal. Dafa wax ne carrément mooy xale, moo pour doole, mooy def lépp. Arbitre soufflé génn suñu diggante, ñu yeb ko comme ni ñuy yebee yeneen xale yi doon bëre ak man rek. Léegi yeb googu ñu ko yeb, mu ñëw taxaw di xaar ma juum mu daan ma. Ma taxaw di ko xaar, parce que comme loolu la waxoon. Te yaakaar naa boo demee ba jël mag, nga ne mag la, nga ne mu yaa gën a féete xale, maay def lépp, nga ñëw ba ca làmb ja, arbitre sifflé, nga taxaw. Ma taxaw di ko xaar ba ñu jël benn avertir. Léegi nag moom bëree tut, mu teg cons làmbam. Ñu dem benn instant, ñu génn si géej, mu sëkkatal ma, daw dóor, mu jàpp sama téere tànk bi, plaqué ma, daw bu génn si biir saako yi. Arbitre jox ma avertir. Te boobu arbitre di ma jox avertir, moom mu ngi may laaw coup boo xam te ne, waaw, coup boo xam te ne boobu arbitre siffle la, arbitre siffle la régulier, coup irrégulier boobu noonu arbitre war na ko jox avertir, mais jox ko avertir, man la jox avertir.
Mais est-ce que foofu tamit arbitre jàppul ne yow yaa li nga génn saako yi moo tax, ndaxte ki génn saako yi rek moo war a am avertissement?
Non, loolu du yoon, c'est pas normal. Ñu xam nga, dama bëgg ñu xam benn Tidiane membre équipe nationale la. Règlement bi ñu yóbbu CNG nii règlement CEDEAO la, moom la ñuy defee compétition. Mënumaa def 3 at yoo xam damay def compétition, teewal sama réew fu ne, façon façon bëree bu ne ma bëree ko, ñu ñëw di ma wax yenn bagages yi. Am na yoo xam te ne Tidiane xam na ko. Damaa bëgg ñu defaat seen arbitre yi, tu ma blâmer benn arbitre, waaye nañ leen defaat formation, nañ leen defaat formation. Ñëw fi pour polémiquer, parce que li am, gis nga, àtte Yàlla moo gën bu doomu aadama, àtte Yàlla moo gën bu doomu aadama. Gis nga détails yi du ma ci duggati. Dam bëri nga ñu ma site internet ma woo, dama leen ne loolu du ma ci wax de, sama ginnaaw la nekk, sama ginnaaw la nekk, parce que seetaan nañ fi booy Baye Mandione ak Modou Lo, ñëpp gis nañ la fa xew. Lan moo tax jëluñu seen engagement? Kon loolu si ginnaaw la nekk. Kon loolu du ma ci détaillé de, loolu wax dëgg Yàlla du ma ci détaillé. Mais daal li may bëgg moom mooy coow li bëri na trop, que chaque jour beneen la ñuy blâmer. Ci liñ leen di blâmer nañ ko moytu. Benn ñoom ñëpp dañ leen di blâmer, nañ ko bàyyi, parce que nit bu nekkee da nga seetaan Sokh ak Jackson, fu ñu joxee Jackson victoire, jox Tidiane victoire. Bu dee dëgg rek ñuy tax.
Mais tey yow ci action bi ngeen egg si fii ñaar, da nga jàpp ne foofu da nga ko fa daan wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, waxuñ daan bi sax, waxuñ daan bi sax. Xam nga problème bi moom mooy fi ñu yegg ñun ñaar, ku seetaan làmb ji ngeen yor seen internet si internet. Après làmb ji bi mu jeexee, ñoom waa CNG bu ñu xoolee commentaire nit ñi, dañu war a xam ne carrément dëgg neexut. Bukki moom mooy wax ne lu ñëpp wax mooy dëgg, te Olof Njaay da ko wax tamit. Ci dëgg nag mooy njëkk mooy mujj, parce que bu nekkee yow da ngay jël tel cassette bi seetaan ko, que Tidiane am na trois avertissement, dagg nga ko, non, mënatoo ko jox victoire ndax dagg ba nga ko dagg laal nga xaalisam, mënatoo ko jox def victoire. Non, loolu nañ seetaat leneen. Am na yoo xam te ne détail la. Làmb ña fa demoon ñëpp seetaan nañ làmb ji. Ndandi action ba mu def, action ba moom fa ma yegg man, bu ma génn ca, ma def rotation génn ci, ñoom waroon nañ jàngat xool affaire bi. Te même bu dul loolu, ñu jàngi avant ñu yegg ci action boobu noonu, ndaan bi may faaxet boobu dafa toog, ndaan bi may faaxet boobu lii yëpp kii sam yëpp a ngi ci suuf. Barke Alxuraan, arbitre déggaloon ma la, arbitre bu ñu ko tegaloon ma laa dana tëdd. Arbitre dem na gauche, dem na droite, te yéen saa ngeen làmb ji day dem ba dënn teg dënn bi suuf. Arbitre bu ma joxoon, bu ma gisoon ma teg sama bopp bi suuf, day sifflé. Léegi li waa CNG leen jaaxal moom mooy Tidiane nan la def boppam toq suuf bi muy génn. Dañu xalaat ne Tidiane bi mu dafa jël boppam sëq si ngemb ba pare jël sama bopp bi teg ko sama loxo ci laa ngegenaayu, moo nekk sama beneen appui bi, moo nekk troisième appui bi. Léegi bu nekkee da nga teg loolu noonu, bu yàggee da ngay ñaq, te ñaata minute, ñaata seconde la, ñaata minute def nañ fi une minute yu teg, mais da ngay ñaq pla force, te boobu ñu ngi en combattant. Léegi moom dernière action bi muy tëbee di ma fàq, mais nañ xool suuf suuf noonu, bu ñu xool da ngay gis ne suuf si moo jóg Tax dal sama jëbi, loolu mooy moom laa jugaale. Loolu laa jugaale. Même bu dul côté boobu noonu, fi ñu waroon joxe dafa bëri, parce que même 10 minutes yu mujj yi may ma ko jàmm, mais kon dafa war a jël ay avertir. Arbitre bi woo ko bu mu ñëw, mu ne ko dama lay jox avertir. Foofu renvoi d'exhortation amatu fa. Dama ne la ñun xam nañ règlement bi. Te man nag li ma gën a jaaxal moom mooy lan moo tax boo defee contestation jëmale ko su arbitre yi, waa CNG duñ la faale. Man loolu ma gën a jaaxal. Dañ leen protéger, mais da ngay protéger, boo protéger da nga koy protéger ci dëgg. Da nga koy protéger ci dëgg. Ñu xam ne kii nii arbitre bi li mu defoon taw koon def, nga kase lim def. Nga kase lim def, boo ko kasee dañuy xam ne carrément kii arbitre bi dafa doon dëgg. Kase nañ ko, mu koy aj, ñu aj ko, ñoo xam nañ koy def.
Arbitre des fois dañ leen aj, mais nag c'est que dul jëm kaw rek.
Waaw, du jëm, dañ leen di aj. Mais li mu def ba pare nga yàqal ci mbër ma. Mais da nga ko yàqal. Nga yà loo yàqal mbër mi kañ jaru nga léegi bu yàqal mbër mi, yàqal arbitre bi. Kase nga da ngay aj mbër mi, da ngay aj arbitre bi. Ci pet nga koy defee pour gars yi bañ a xam ne aj nga ko. Mais da nga war a wone carrément mbër mi préparé te def ci xaalisam la. Mbër mi préparé 4 mois nga préparé ko, dugg fu ne, ànd ak ay mbokkam ñëw teg. Léegi yow nga sanctionné arbitre ba rek, ah non, mbër mi doon préparé rek te am victoire am. Non, nañu waxtaan dëgg dal waxtaan. Gis nga règlement bi soriwul. Nañu concerté mbër yi nga xam ne ñoom ñoo def benn kii bi. Ñun mënuñu def équipe nationale jaar fi trois appuis lañ doon bëree foofu noonu. Trois appuis gën a métti. Ma def ko ba pare, xam règlement li ci biir yëpp, xam li mu laaj ak li ma jox, li ma sart yi ma may. Ma war ko appliquer, def ko. Ñu gis ne fii làmb ja lii la demee, nii la dem, Tidiane def na nii nii. Waa ji war naa jël, man xam naa li ma war. Maa ngi am deux avertir, moom mu am benn avertir. Ñu dem ba si yàgg ñu avertir, ma am trois avertir, moom mu am benn avertir. Lan laa war a def kon? Dama war a actionné si kawam. Mu taxaw mbaa ma jàpp ku bëre pour ma tolloo. Mais dama ko sëkkatal ba ci war saagi arbitre artefact bi. Woo ma, ma ñëw, mu war ko jox avertir, mu ne ko da ngay taxaw bëre. On est dans quel pays? Ci ban dëkk lañ nekk?
Kon daal yow, ñoom ni ñu doxalee, yow rafetlu woo ko.
Ànduma ci, ànduma ci encore une fois. Parce que def nañ ko si diggante Siteu ak Lac de Guiers. Siteu génnee na Lac de Guiers ci biti. Au lieu ñu blâmer arbitre, blâmer dañuy couvrir. Booy couvrir arbitre, da nga koy couvrir si dëgg. Bëgguñ kenn ku ko wax nag. Mais xam naa boo paree bu leen neexee ñu woo ma. Waaw, man li ma def si làmb bu bëreetut. Li ma def si làmb moo ëpp fuuf. Membre équipe nationale la, professionnel la. Am na loo xam te ne détails yoo xam ne du ma ci duggati. Mais damaa bëgg atte, ngay atte dëgg te xam ne loo atte fii di nga ko attewaat fële. Munoo tëgg làmb ji, làmb ji ñëpp gis ko. VAR la moo tax ñëwul. Dégg naa VAR CNG moomu ko.
Ah, CNG moomul VAR tam samp VARam.
Léegi kan mu la kon sax ku ma am ndey, ku ma amul ndey am na fa.
Est-ce que nekkul te yenn combat yi lay ñëw?
Non, mais lu amul foofu noonu. Mbër yi dagg licence, ñoom ñëpp ñoo yem li ñuy dagg licence. Bu Modou Lo daggee licence 10 000, Tidiane licence 10 000 la dagg. Bu Balla Gaye daggee licence 10 000, Ndande licence 10 000 la tagg. Te ñooñu ñoonu bëri noonu ñëpp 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 ñëpp, amul kenn koo xam te ne ti ëpp na Tidiane combat. Pourquoi ñu andil ñu combat, andil ma VAR? Kon kan moom VAR bi? Est-ce que waa CNG ñoo moom VAR bi?
Kon yooyu question bu nga posé, est-ce que ñoom ñoo ko moom?
Laa posé ndax ñoom ñoo moom VAR bi, ndax daa am ñeen ñu nekk seen ginnaaw, ñoom ñu couvrir ci loolu noonu. Parce que bu ñu demee ba ne booy dem jaar, booy jël VAR da ngay fay. Non, ban dëkk lañ nekk? Fii làmb ji amul VAR ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Mbër yi ndaw yi, parce que mbër mu ndaw mooy nekk mbër mu mag. Léegi bu nekk da nga am combat bu ndaw nga koy tëkkale naan warta am VAR ak war na am VAR, loolu kon jaru ngeen di def VAR. Boo demee tubaab yi ngeen royee VAR yi, combat match troisième place yi, troisième division yeeg yooyu yëpp dañuy andi VAR. Loolu amul xaar ma Yàlla. Boo demee nag bañ sëkkatal da ngaa war a VAR, am VAR, am VAR, nga jéngu ne yow da ngay def si VAR, mu ne ko na mott. Yamaleel combat yi, yamaleel combat yi, waaye bul nit ñi am nañ VAR, ñi am Sokh Jackson. La moo génnee victoire bi? Du VAR ba. Mais Tidiane bu amoon VAR tey dañ koy jox victoire. Jarul wax ju bëri. Parce que booy seet site internet dafa ñëwoon. Amul, man damaa bañ ma vidéo yi ma yor. Billaahi, lu mot naa lu mot six vidéo yoo xam te ne yor naa ko. Yoo xam te ne yëpp ay preuve la yoo xam te ne bokkuñ site internet. Bii fës rek lañ dugal. Mais bëri na ci yoo xam te ne tey jii mooy lu biñ ñemee da ngay contesté, man du ma contesté te du ko jar. Lu may contesté loo xam te ne ñëpp wax benn wax, looy contesté?
Mais après comme waaw.
Démb Grand Yoff laa jugee, Grand Yoff laa jugee, fa laa demoon benn takk, sama benn jigéen bu doon takk. Mais Majeure partie ku ma dajal danaa ma yow yaa am ndam. Fa mbër ma dëkk, waaw.
Mais après li xew noonu ci nangu nga ak nangu woo, dugal nga wala boog def nga li la yoon may, dugal nga sa recours.
Dugal nañu recours, ñu génnee ko. Biñ génnee, ñoom ñu ne ñoom waa CNG ñi si seet vidéo bi nee nañ njaax la.
Ñu ne njaax la.
Waaw.
Kon dañoo nangu dogalu arbitre bi mu joxe.
Loolu lañ jox, mooy couvrir arbitre bi rek, mooy couvrir arbitre bi rek. Loolu lañ andi la, dañ koy couvrir rek. Nee na booy couvrir nit mbir, da nga koy couvrir si dëgg, mooy couvrir arbitre rek.
Léegi loolu après nga jàng si la.
Ñu xoolaat seen taxawaay parce que li ñu leen di balaa mi bëri na. Man nag Bira Sène suma papa la, suma xarit la. Maa ngi numéro am. Te xam nga lu tax? Moom mooy man suma président écrit dafa am benn côté bu mu féete. Moom mooy féete bi moom mooy dafa nekk président ARENS, président yëpp. Voilà, léegi kon am na loo xam te ne duñ ko wax CNG di dal seen kaw. Parce que suma présidence foofu la bokk. Benn lañ, mais teewul boo gisee dëgg da nga koy wax. Boo gisee dëgg da nga koy wax. Waxuma pour ñu topp jox, non, man li ma am moo draw victoire, moo dàq victoire. Waaye damaa bëgg ñu xam ne nit ki ak carrière am fi mu yegg def ko ci carrière, ñëpp gis ko. Tey jii nii fooy wax Tidiane dañ naan la oh la ñuy wax, duñ ne mukk loo xam te ne Tidiane du def lu yàq làmb. Tidiane bu dugg see amateur yi dañuy kontaan, bu feccee amateur dañuy kontaan. Musuma dugg ñu ne wax kon wax loo xam te ne war na si loolu. Mais kon dafa am loo xam te ne il faut ñu delloo ñu ko. Il faut ñu delloo ñu ko. Am na loo xam ne boo demee bay jël engagement bi sax nga xam xool fi ngay jëlee engagement bi dafa am solo. Surtout maag nga xam ne def na équipe nationale, xam na règlement bi bu baax. Bu nekkee ne damay ñëwaat pour ñoom ñu xam ne man xam naa règlement bi. Bu nekkee règlement CEDEAO la. Yaa ngi si daan bu ñu demee kii nii sur l'état, da ngay gis bu arbitre soufflé fur rek mbër dañuy daje daje. Lan moo tax loolu? Parce que dañ la ne arbitre soufflé fur amatoo droit léewtoo, da ngay war a bëre daje, da ngay war a darante. Léegi nag da ngay gis kii yor drapeau bu rouge, kii yor bu bleu. Léegi ñi juge yi yor drapeau yu rouge, bu ñu gisee ne Tidiane ceinture rouge la sol, mu ngi arrière, da nga gis si borom bu bleu bi ñu signal rouge bi, moom mooy bëreewul, non combatif, moom booy bëreewul. Léegi da ngay gis arbitre bi la wax ne la ah bëreewoo de, dala koy signalé nii nii, du la ko waxaatee, day tas ko ma jox la affaire dala koy jox.
Mais ginnaaw léegi loolu yëpp xew na, kase nañ li nga xamante ne mooy verdict bi, def ko match nul njaax. Léegi tey yow ëllëg sa ëllëgu làmb tey lan la? Da ngay continuer resté wala?
Kase wuñ verdict bi de. Déedéet, ñoom dañoo jàpp li arbitre joxe. Maanaam deux avertir yi ma, trois avertir yi ma am, moom mu am deux. Moom lañ ko jox victoire.
Temps ba jeex.
Temps bi jeex. Ñoom loolu lañ jàpp, maanaam dañ maanaam vac ndaan yi daal dafa am victoire par abandon par kii nii par avertir ba léegi loolu lañ jàpp.
Mais attends, mais tey ñoom bu ñu jàppee njaax léegi ñu jox kee victoire par point, mais léegi loolu tamit xaw a taxusu wala xaw a doy waar.
Mooy li ma la wax rek, mooy li ma la expliqué, dama la ne booy jàngat tey jii nii ñoom point bi ñu ma génnee, arbitre génnee ma ko, moom arbitre dañ koy couvrir. Couvrir bi ñu koy couvrir moom mooy dañ ne moom lu mu wax mooy dëgg. Mais ñoom xam nañu loolu mu wax dëggul, du dëgg, parce que munoo sëkkatal nit ki benn, ñaar, ñett, mu war a génn ba ci saako bi, arbitre bi génn suñu te ñun dugal nañ vidéo yooyu. Mais boo duggee duñ waa seen duñ la tontu sax, duñ la ci faale, parce que dañuy couvrir seen arbitre. Mais nit ki booy couvrir da nga koy couvrir si dëgg, da nga koy couvrir si dëgg. Non, loolu mooy yoon. Bu dee père Khalifa Sène moom mooy gérer loolu noonu. Père Khalifa yàgg nañ ànd équipe nationale, xam na ma bu baax. Khalifa Sow, père Sow, père Khalifa xam bu dee mu leen jiite, man Tidiane maa la interpellé, waxtaan ak say arbitre, ñu teg seetlu ñu jaar yoon. Non, ñu war gën a consulté wu, parce que tey yii nii bu nekkoon mbëru mag, mbëru combat bu mag duñ ko def. Waaw, du demee noonu, du demee noonu. Ba pare nañ yemale VAR bi, bu dee CNG moo ko moom, na yemale ak làmb ji. Làmb ji bu mu wax am bu mu def ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Ñii ñoo am xaalis, ñoom ñooy am VAR, ñii amuñ xaalis, ñu am VAR. Boo demee bay def VAR, mu ne ko day defal lépp ñoo xam te ne tey jii nii ku dagg 5000 francs am ca VAR ba, ku dagg 10 000 francs am ca VAR 10 000 ba. Waaye munoo ne Tidiane daa dagg 10 000, Balla Gaye dagg 10 000, baa nga ne Tidiane dagg na 10 000, Modou Lo dagg na 10 000, nga ne Tidiane duñ ko andil VAR te ñu andil VAR Balla Gaye, te Balla Gaye dagg 10 000 comme moom. Mbaa ngay poñe promoteur bi naan ko da ngay fay VAR bi pour mu mën a ñëw. Boo demee bay def VAR, boo demee bay def VAR, yemaleel yëpp, yemal kaw suuf. Promoteur yi ñoo yem li ñuy fay, Parce que 350, 300 la ñuy fay, 300 000 la ñuy fay. Ah, bu dee simple bi 150 000 la ñuy fay, ñoo yem. Buñ business si làmb ji nañu yemale VAR. Bu dee dëgg leen tax ñuy wax VAR bi, nañ ko yemale. Lii may wax nag, xam naa rek dinañ ne Tidiane meru ma rek, mais dëgg dafa neexul. Te li may wax nii dama ko gis te ñëpp ñoo ko gis. Combat yi ndaw yi ñuy bañ a andil ay VAR, nañ ko andi VAR ñu gis. Làmb ñun ñëpp a yem. Mbër yi ñooy dag bokk lu ñuy dagg licence. Bu dee licence simple 5000 la ñuy dagg, bu dee licence dóor la 10 000 nga lay dagg. Promoteur yi tamit noonu la, 300 000 la ñuy dagg, bu dee simple 150 000 la ñuy dagg. Ñañ yemale ñoom, bu dee ñoom ñoom moom VAR bi te nëbbuñ nit ñi, nañ wax nit ñi dëgg. Bu dee ñoom ñoom moom VAR bi, nañ yemale.
Am na solo.
Loolu laay wax.
Mi ngi doon prochain combat kan la? Day des si xale yi wala ba léegi?
Non, man juga jug si xale yi, mais maa bëggatul xale bu ñuy yeb yëpp yëpp bëgg nan. Ba li ma jaaxal mooy suñ dernière suñ seen signature contrat maa ngi daan ni damay dugg, daf ma dugg rek si signature, mu ne ma man li nga toll ni daf maa neex. Waaw, parce que xam nga Tidiane buy solo yére da ngay yaakaar ne benn kii la, waaye buñ sumee ko nag da ngay bàyyi xel par la force. Maanaam boo demee bay jël avance ji ki te tàppet ko jarul ngay jël. Man booy buy jël sama avance dama bëgg mu tàng. Bul bàyyi xel Tidiane dara. Bu sóor si leen, waaye da ngay ñëw ba daal làmb ñu yeb la.
Ah, mais xale yi xaw na ci bari de.
Man déglu ma la, fi ma toll si làmb xale yi rek laa jël.
Xale yi rek.
Waaw.
Kon xale yi, kon fi mu toll ku ñëw nga may ko sens.
Non, du xam nga ñun fi ñu toll si làmb loolu ngay mën a jël. Da nga bëri say morom, bëri say mag, sa rek ngay mën a bëri, foofu lañ toll.
Gars yi ñu doon coow sa combat Thiat Daouda Fall, loolu fan la mujjee?
Non, déggaatuma ci dara. Waaw, déggaatuma ci dara.
Mais mosoon nañ la ci woo.
Wax nañ ci ba desul lu gën a xaalis. Waaw, mais nag loolu daanaka loolu mu jarul sax débat. Jarutul sax débat. Waaw, non, loolu jarul débat parce que yow nga wax combat bi damaa soxla li ba làmb ji taxaw nga commencé kii nii. Waaye yow man ban booy ma may laaj fi ne nii? Booy yi ku ma soxla da may laaj. Ñoom ñëpp ñooy soxla, man du ma laaj benn booy. Du ma laaj benn booy.
Daa laajte bañ ne ko waaw.
Bañ ne ko waaw, mu dem ba si biir naan du ma bëree troisième combat, du ma bëree deuxième combat, mais man maa war a bañ, waroo bañ.
Ah, moom position la doon bañ.
Position la doon bañ quoi. Moom du bëre bii, lii laay bëre. Te daanaka loolu moom doo dëgg Yàlla du ma ci waxtaan sax. Su ma soxla sax nañ ma utal kenn ku Thiat Daouda Fall quoi, waaw.
Ah, xale bi nag daa weex de, saf sàpp la def de, te da nga ko amel nag revanche.
Non, saful. Am safe.
Ah, gisoo day xeex, day bëre.
Waaye yow kooku day
te moom ay combat am du yàgg, du calcul.
Nga may la Tidiane booy bu ciy bëreeg moom. État de forme bi muy andi moo tax dañ koy yeb, bañ nga. État de forme bi muy def bi muy andi moo tax dañ koy yeb. Kenn du ko bëri, day taxaw.
Day taxaw. Kon yow moom fi mu toll bu jëloon sa avance, bu demee ba ci biir day taxaw.
Bañ a jël day taxaw. Day taxaw de, ñoom booy yii nii. Ku jël sama avance ab suulee da ngay taxaw.
Mais à part Thiat Daouda Fall, koo jàpp ni kat lamb war na la boole wala boog mi ngi prouvé?
Maa ngi fi daal pour ñëpp, waaw.
Xale yi bari nañ fi de.
Man xale yi laa soxla dégg.
Daouda Fall, Youssou Ndour, Talfa, boo yaa ngi fi de.
Man daal dégguma leen. En tout cas daal promoteur bu ma seet si, buñ déggoo ma ak yow, waaw.
Nga bëre ko.
Waaw. Am benn problème.
Te doo ci ragal dara.
Non, man dama am looy ragal. Fi ñu toll si làmb mooy loolu quoi, waaw.
Amatul dara luñ ciy sóor.
Déedéet, mais li ñuy def laay def. Damay dem din, damay soo, damay mascara.
Da ngay contact.
Damay buddi yi comme ñoom.
Waaw.
Moo tax ku ma ci ne rënkum nga xam fooy def.
Nga xam fooy taxaw.
Ah, xoolal ñi njatt fii rek, ñett bi ñaata mbër lañ fi njatt juguñu.
Ñett gi ñett bi daa yàgg moom.
Waaw, ñaata mbër lañ fi njatt juguñu. Waaw, lamb sit am ca.
Waaw, mi ngi noonu.
Yow nga mën cee génn nga jaay nañ xool yéen rek.
Xool yeneen.
Waaw.
Solo.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259.
Wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.